Bienvenue sur la scène Jolof 221, votre émission Rue d'Artiste. Tey nag ñu ngi fii, dañ fi dalal benn ndaanaan, ndaanaan boo xamante ne kenn dootu ko présenté sur la scène musicale. Donc moom tey moom lañ dem seeti, ñu koy wax Zulza Fippu Clan. Balaa ma leen di bàyyi ngeen découvrir ko nag, ngeen ñu may leen tuuti ci li muy def, ngeen xam kan mooy Zulza Fippu Clan bu Thiaroye-sur-Mer, seen doomu ngoo.
Remember Caaroy 44, nasaraan bi delawul njukkal maam mu daal di faat ñu juddu seede ci bi CD 4 4 44 60, indépendance mais toujours dépendance, 88 élection sans transparence, du ma fàtte 93. Oh maître Babacar Seye, au paradis que Dieu vous accueille. Bët xippi na xool waaye gisul, xel xalaatul, nopp déggatul, gémmiñ waxatul lu dul musiba ci suñu réew gaal seen wokkute dee. Man ni Sénégalais judduwul ci tàppale, bu fekkee dëgg la ci lu ñu bàkkee jom, ngor, fit, fulla ak fayda, nga gis réew mi mel ni daan loor ci ñëpp, lépp fépp tar tàng tër niir image u Sénégal nar ko def ci réewum tappalekat suñu gaal mbele mbele kàccu yu na weng taw ci brak wala seng xëy ni laaj sa laaj du ma sa fing.
Salaamaaleykum Zulza,
Yeah, maaleykum salaam, respect mon frère.
ziar naa la bu baax.
Yaa fi la ëppee, fi la ëppee mon frère.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Gëj nañ gisee, ça fait un bail ah.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai mon frère.
Waaw, tey nag dañ am benn émission bu ñuy présenté, ñu koy wax Rue d'Artiste. Donc artiste bu nekk rek tey dinañ la seeti. Tey nag suñu xel dem ci yow, ñu ne xaar ñu ñëw seet si la, waxtaan ak yow ci côté culture, ci côté réew mi, du ñu bàyyi fenn. Mais balaa dara di xew rek, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
En fait di la wax merci beaucoup, jërëjëf ci dalal bi nga ma dalal. Voilà, di am mbégte, kontaante bu baax a baax a baax ci seet si bi nga ma seet si. Voilà, parce que dalal laay wax, parce que yaa ma indil ay micro jox ma, ma fas yéene yëkkati ay kàddu pour àdduna yëpp gis ko. Kon nag dalal laay wax. Moo tax comme que yaa ngi sa kër, moo tax man la dalal ak jàmm.
Merci, merci.
Moo am mbégte di nuyu képp kuy koo xamante ne yaa ngi safoo di bége suñu scène Jolof 221. Voilà, mu nekk scène bu mag. Maa ngi koy suivre nag, di gis affaire yi gars yi def. Ma leen di ñaanal Yàlla na am yokkute.
Amiin yaa.
Voilà, di ñaan Yàlla nag émission bi ñuy def ma ak yow, lépp luñ fi wax lu rafet, ñu xam ni xam nga suñu borom moo ko dogalee noonu. Lépp luñ fi wax loo xamante ne jagul, ñu ngi koy jéggalu jaamu Yàlla yëpp. Képp kuy seetaan ñu ngi lay jéggali. Zilza bu Fippu Clan la, man ak Malick la. Bon, maa ngi lay déglu mon frère, one love.
Waaw, juste ñu bëgg a xam Zulza fan la dooree ak kañ la dugg ci art.
Bon, en fait am naa mbégte bu baax di la tontu ci loolu, parce que ñu bëri dañ may faral di laaj loolu. Aar nag mun naa ne yàgg naa ci, yàgguma ci, parce que su ma xoolee ci grand yi ma jiitu dama naan yàgguma ci, mais su ma xoolee ci génération bi tey dama naan yàgg naa ci, parce que depuis ay 99 ba 2000 boobu la ñu tàmbali ci Fippu Clan, man ak sumay xarit. Voilà, ñoo ci nekk noo woon, mooy ay ñoom Wonda, mu koy nuyu Baye Zal, ñoom Sista LB. Voilà, ñun ñëpp ñoo tàmbali loolu Fippu Clan, mu nekk crew bu mag, di nekk crew famille. Ba tey nag gars yi ñu ngi nekk, ñenn ñi dañoo tukki voyage yi, ñenn ñaa ngi fi, xam nga kenn ku ne yaa ngi ci sa yoonu bopp nag.
Mais est-ce que groupe bi tasul?
Non, groupe du tas. Xam nga groupe moom yaa ma gën a xam. Yow am na loo xamante ne xëy na dama koy wax ñiy seetaan wala ñiy déglu pour ñu comprendre, mais yow comprendre nga. Groupe famille la. Bu dee groupe bu ñu fondé ci lu dëggu, famille la, parce que man la Wonda ak Sista LB. Wonda instant bi mu ngi ci ay vibes am, LB tamit mu ngi ci yoonam, genre mu ngi def solo. Xam nga man tam maa ngi sama yoon, mais crew Fippu Clan maanaam mooy kër gi. Comme ni ma la ko mën a faram-fàccee pour nga comprendre ko, kër gi la, famille la. Léegi kenn ku ne nag mën nga dem aw sa yoon, mais bu ñu dellu see ñun ñëpp ci kër gi la ñuy daje. Waaw, parce que Yàlla nag dogalul. Suñu yéene moo nekkoon Fippu Clan teg benn album, defoon nañ ko, mais suñu borom dogalu ko ba mu am ay gàllankoor yu ci am yëpp. Xam nga rek am na yoo xamante ne jarut sa wax, mais ñu xam dëgg dinañ comprendre, xam nga nu mu fa demee.
Léegi comme Fippu Clan groupe ngeen te famille ngeen te ba léegi ren baa ngi fi, mun nañu wax. Kon léegi lu waral yow nga tëb tey ji ne da ngay def en solo kese? Da nga si waxtaan ak ñoom ba pare, wala kenn ku ci nekk mi ngi ci yoonam di dem?
Bon, en fait li nga ma laaj ni Dina tax ma am lu ma tënk. Xam nga Fippu Clan benn groupe la boo xamante ne dañu nekkoon ci label Gelongal, amoon contrat ci Gelongal pour album. Yàlla def ñu enregistré album ba pare, ba mixé ko, ba def lépp, ba dara desul pour mu génn. Suñu borom ak dogalam, Moussa demoon Europe doon mixé album bi, di ñibbisi ci yoon, Papis di ko jëli, def accident ci autoroute bi, daal di faatu. Voilà, loolu moo waral may jaale waa Gelongal yëpp, di ko jaale waale Bàcc Mbaalo mi mujjee génn àdduna ci fan yi passé. Ma koy jaale waa Gelongal yëpp, di leen ko jaale. Léegi nag ñoom ñoo doon produit suñu album bi. Leen Yàlla dogal loolu, ñu def benn break stand by yu benn 2 ans. Te xam nga musique moom, boo toogee 2 ans, foog nga toggaat affaire yi nga defoon, parce que musique tout le temps day am ay changement yooyu def. Waaw, loolu moo waral nag break boobu bañ ko defee, xam nga après am leneen lu dugg si, xat-xat am, xam nga moom moo waral nag album Fippu Clan ba tey gars yi gisuñu ko. Sista L bi nekkoon ci ay projet solo, mooy ci wàllu siste yi, ni ñu dajalee siste yi ñu boole ko si, mu nekkoon ci boobu yoon ak ci boobu xaal. Ma ne ko léegi continuer ci yoon boobu nga nekk. Man nag ma defoon break, daanaka mun naa ne bàyyi woon naa musique quoi, pour mu leer, parce que tolloon naa ay mois yoo xamante ne xam nga jëloon naa élan bu sori ba dem ba bàyyi, mais fan si ñoo ma topp nan ma gisatuñ la, gisatuñ la, gisatuñ la. Loolu moo tax ma recome back. Waaw, loolu moo tax Julza recome back. Recome back bi nag yàggul, maa ngi recome backaat pour am affaire yu may indi pour fan si Fippu Clan yëpp. Nañ ko xaar incha allah rabbi, incha allah am na yaakaar su bu ñëwee ñoom ñëpp dinañ bëgg.
Léegi ñu bëgg a xam Julza Fippu Clan kese ñaata titre la def en solo moom kese quoi.
Waaw, bon, boo xoolee, parce que depuis bi ñu nekkee en crew sax, crew bi esprit bi ñu amoon mooy des fois mënuñu teewandoo fépp, te Yàlla sàkkul maanaam jàmm bu mat. Des fois da ngay nekk ak nit ki mu am mate di bu ko dal wala dara, te mission bi day continuer. Voilà, moo tax ñun depuis bañ nekkee Fippu Clan si boppam, kenn ku ne amoon nga sa carrière solo bopp boo xamante ne mooy say son bopp, say affaire bopp, lépp amoon na, moo day yomb. Voilà, bu groupe bi nekkatul ensemble rek, yow di nga mën a dem ak sa bopp. Moo tax sound solo yi ma def bëri na, bëri na, bëri na. Voilà, mais nag am na yuy ñëw incha allahu rabbi.
Waaw, am na ñu lay seetaan te xam naa ni mën nañ laa bañ a xam. Ñu bëgg a xam tey ba xam am na ay vidéo ci YouTube bi voilà, yooyu yëpp bëgg nañ ko xam.
Waaw, am na ay vidéo, def naa ay vidéo yoo xamante ne daanaka yu si ëpp defuma benn vidéo pour man kese kese nag, yëpp ay featuring la, mais suma ay son la yu ma invité ay nit ñu bokk ko def ko. Voilà, benn bi di mag Boko Style, def nañ benn single bu tudd Lu Tax, ñu defoon sound njiit boobu tamit vidéo bi génn na, mu ngi ci YouTube bi. Ku def Zilza bu Fippu Clan di nga ko seetaan. Voilà, ak son ak benn projet bu ma nekk ay nasaraan, suma ay xarit, ay partenaires yu may liggéeyal pour benn projet album mooy Jàmm la paix. Voilà, may nuyu Dominique Tubaab Dalla ak Nourou, suma gars yi ma ko bokkal yëpp, mooy ñu nekk France yëpp. Voilà, loolu projet album la incha allah. Boobu tamit si ñu ngi koy ñu ngi ci liggéey, xam naan du yàgg dara, gars yi dinañ ko gis. Xam nga ñun moom dañoo mëneewul di wax loo xamante ne egseegul, parce que jàmm bi ak li mu bëgg, mais Yàlla ak dogalam. Voilà, ñun ñaan Yàlla rek, Yàlla mottali lépp.
Waaw, ku ne yéen kon gis ngeen Julza jot na leen wax fi mu jot a jaar, ci li mu jot a def ci groupe, li mu jot a liggéey lépp di ngeen ko seetaan après ngeen gis, ngeen xam kan mooy Julza. Doomu Caaroy la nag, te ku ne doomu Caaroy ne Caaroy na mu mel ci lébu ya. Caaroy dëkku lébu, dëkku jullit. Kon Caaroy foofu na ngeen fay dundee yéen en tant que artistes yi fa nekk, ba xam am ngeen union, booloo ngeen nekk benn, parce que ba ci mbër yi sax dama koy gis foofu.
Waaw, moo li nga wax dëgg la, dinaa am cawar di si tontu. Xam nga dëkk bu ne ak seen façon de dundin. Thiaroye sur Mer, may nuyu képp ku dëkk Thiaroye sur Mer yëpp, waa Thiaroye sur Mer yëpp, ñi fa dëkk te nekk ñu fa sax tukki, maa ngi leen di nuyu, di nuyu képp ku yeewoo Thiaroye sur Mer. Mu nekk dëkk bu neex, dëkk bu bëri jàmm. Ku wax Caaroy géej wax dëkku lébu. Lébu yi di ay nit ñu baax, nit ñu xam teraanga, yaatal ñu nag. Parce que daanaka mun naa ne man Caaroy laa yeroo, su may rakk yëpp foofu lañ juddoo. Maanaam Caaroy laa gindee ko, Caaroy laa defee musique, Caaroy moo ma defar, Caaroy moo ma maanaam lépp lu nekk ci man Caaroy moo ko def ci man. Je suis fier d'être Caaroy waa. Voilà, am ci mbégte ak kontaante nag bu baax a baax li ma dëkk Caaroy. Bon, li nga ma laaj lu am solo la. Thiaroye sur Mer dafa am lu fa nekk loo xamante ne lu extraordinaire la.
Mooy ñun ñu fa dëkk ñëpp xamante nañu, parce que du nekkul dëkk bu xat quoi, wala bu bëri ay ñu jaxasoo, parce que ñun ñu fa nekk yëpp xamante nañu. Mais nag li nga wax dafa am solo, jot na nag tey, xam nga, ñun ñëpp ñu booloowaat, xam nga, di xàccandoo, di dóorandoo, di bokkandoo li ñuy def. Voilà, loolu jot na nag ñu def ko, parce que ni nga ko seetloo, ñu bëri seetloo nañ ko noonu, parce que dañ may gis yeneen milieu may teewal, ñu foog ni sa dëkkuma du ma waa Caaroy, te man waa pire waa Caaroy laa, te pare naa nag pour gunge waa Caaroy ci lépp lu ñuy def. Man pare naa pour nekk ci loolu, xam nga, taxaw ci loolu, te incha Allah maa ngi ay projets yoo xamante ne pour Caaroy yi la, maa ngi ci, te incha Allah buñ ci egsee, waa Caaroy dinañ xam ne seen doom indi na leen projet, te dinaa si liggéey ak monsieur le maire ak staffam yëpp. Ma koy nuyu, muy El Mamadou Ndiaye, mu ngi def liggéey bu am solo. Ma koy wax na gën a yokk jéegoom rek, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mottali lépp, gën a neexal affaire yi.
Waaw, di kontaan nag ci teew bi nga teew fii, di ci kàddu yi am solo yi nga yëkkati yëpp, te ku xool kii xam ne waa Caaroy bég nañ ci moom. Waaw, léegi may am fu may dugg rek, juste laaj la fa lu ndaw rek loo xamante ne tey mën nga ko leeral tey ñëpp, képp ku lay seetaan. Ku ne Julza dina wax activiste aussi, xam nga, ndax gis nañ set setal yi nga xamante ne tey président Diomaye Faye, xam nga, mi ngi ko sumb, moom jiite ko ak premier ministre am. Ñuy laaj yéen artistes yi, fan ngeen ci taxawee, fan ngeen ci toll?
Bon, en fait, wax nga lu am solo, nga wax ko ci lu am solo, parce que set setal moom, bépp doomu aadama bu ñu wax set setal, moo xam ban côté nga munti féete, mais da nga koy rafetlu, parce que setal dëkk loolu diine, suñ diine ci boppam daf ko recommandé, daf ko santaane. Lu am solo la, muy jéego bu rëy boo xamante ne ma ciy félicité président ak ñu mu ci liggéeyal yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na jëm kanam, parce que booy gis affaire yi, man maa ngi ci. Temps yi passé amoon na Thiaroye sur Mer, man maa ngi ci biir, parce que man du ma gis dara ñu koy def te du ma ci bokk.
Ndax géej gi tamit aussi war nañ ko bàyyi xel. Parce que ku ne war na fa ñëw côté touriste, parce que tey plage bi waroon nañ ko defar ba mu gën a rafet, teg fa ay banc public yoo xamante ni tey ku nekk war na fa mën a toog, xam nga, ay restaurant yëpp waroon na mën a am ci plage bi. Xam nga, may ñaan tamit aussi yéen ñi dëkk Thiaroye en tant que artiste, xam nga, war ngeen ci mën a taxaw.
Bon, en fait, boo xoolee li ma naan sànq mi sama lanc, xaw ma nan la ko wolof di léebee, mais maanaam foofu laa jëmoon di la wax ni projet yooyu, incha Allah rabi, ñu ngi ci kawam, parce que bëgg nañ soppi xar kanamu Thiaroye, yóbbu ko ci beneen niveau quoi. Parce que li gars yi woote nii mooy set setal bi ñuy def nii, xam nga, di ko def ci plage yeeg fépp, loolu lu baax la. Te ñun suñu côté plage bi, maanaam plage bi ñu am Thiaroye sur Mer fële, maanaam bokk na ci plage yi gën a rafet ci Sénégal. Mais buñ ko li nga wax, buñ ko defee, maanaam bu ñu yokkee jéego yi, defaraat ko, maanaam ba mu gën a rafet, xam nga, dina neex a féexloo, jàppale ñi si nekk ñëpp, parce que wax Thiaroye wax sport, wax ay làmb ak ay footballeur ak lépp, te géej gi la ñu am mooy tefes gi, fa la xale yëpp di fowee. Kon nag jot na, xam nga, ñu defaraat ko, gën ko ñoŋal comme li nga wax. Te incha Allah xam naa ne maire mu ngi lay dégg, dina ci taxaw mook staffam yëpp. Xam naa ne doole bi nag du moom kese, ma ci woo autorité yëpp nañ ñëw jàpp ci, xam nga, affaire yi gën a nice comme yeneen gox yi nu mu amee. Man loolu laay souhaité te loolu laay ñaan fi ma dëkk dàq sax yeneen gox yi, loolu laay ñaan. Mais nag may wax suñu réew mi dafa jot tey ñu def ci taxaw seetlu, parce que nañu ñaan Yàlla, Yàlla na gaal gi dem, parce que mënoo nekk ci gaal di ñaan pour mu suux, loolu gàtt xel fa la yem. Nañu ñaan, parce que Yàlla dogal na li muy dogal ba noppi, mbindeef mënu ci dara. Diomaye moom mooy président de la République de tous les Sénégalais, loolu la Yàlla dogal. Am na mandat wu 5 ans te un an kese la defagum, xaw ma ay mois su ma juumul. Kon nag yoon la ñëpp booloo ñu jàppale ko. Voilà, ñoom tamit ñu xam ban réew la ñu am, parce que Sénégal dëkku yërmande la, dëkku booloo la, dëkku juboo la, dëkku baalante la. Loolu mooy Sénégal. Maanaam nañu nekk benn, xiiroo ŋaayoo amul sens, day delloo réew ginnaaw. Te dafa am lu ñu ay réew yu bëri ñeewee, mooy réew yi ñu jege yu bëri ñu ko ñeew, mooy jàmm ji am ci réew mi. Ngir Yàlla bu leen ko yàq ci ay wàllu waaso, ay nangam nangam. Suñu kilifa yi dañ fay nekkoon liggéey fi lu rafet. Sénégal ñëpp xamee ko ci lu rafet. May ñaan nag képp kuy sénégalais, ku lay xëcc ci lu ñaaw, bu ko ci wuyu te bu ci dem. Kaay leen ñu booloo juboo nekk benn.
Ñu xam ni réew mi ñun ñoo ko bokk. Ginnaaw nag mënuñu ko séddoo, kon nañ ko rafetal, nañu nekk benn. Yéen ñi jiite, yërëm leen ñi ngeen jiite, parce que loolu mooy àdduna. Yàlla mi leen jox pouvoir pour ngeen jiite, daf leen jox pour ngeen yërëm ñi leen jiite. Sénégal nag dëkk bu neex a jiite la, parce que du dëkk bu mag, du dëkk bu mag a mag a mag, mag nag ci tur, mais du dëkk bu neex a defar la. Kon nag si yéen la des, yéen muy Diomaye, yow ak Sonko, ci yéen la des ngeen liggéey réew mi. Affaire baa ngi seen loxo. Voilà, focus leen ci liggéey bi, ngeen bàyyi yenn détails sew yi. Man ci loolu laa leen di woo.
Ñu gis ne jeunes yi instant bi ñu si bëri jaar nañ ci gaal yi. Yow jot nga ci xam dara, am na si ñoo xamante ne xëy na xam nga leen, jaar nañ ci gaal yi des fi. Tey looy wax jeunes yi, jeunes yu tey yi nga xamante ni tey sooy xool dëkk bi yëpp, boo rombee ay borom pousse-pousse ngay gis, xam nga, mais soo laajtee dañ naan ñi ay Guinéen lañ. Lan ngay wax jeunes yi?
Bon, laaj nga laaj bu am solo. Bi nga ma daree laaj sànq ba léegi, li ma laaj moo ma gën a neex, parce que man jeune laa, ci laa bokk. Man yow xam nga ma. Man dama gis suñu jeunesse li ñu tardeel complexe la. Complexe ñun moo ñu tardeel, xeeb job moo ñu tardeel. Mais léegi nag ñu ngi commencé comprendre bu ñu ba ñu setaanee suñu économie, ay étranger ñëw téye ko, foofu lañ nelawee, parce que yu bëri nanguñ ko def. Te boo tukkee dem def ci ay dëkku jàmbur yi loo xam doo ko def sa réew. Mais nag may woo état bi pour ñu gën ci jàpp, parce que tey yenn job yi boo koy def, gars yi duñ la nawloo, dañ lay doy dal. Te pourtant am na réew yoo xamante ne boo fa nekkee muy job wàllu ci wàllu cet, comme set bi ñuy wax bale mbalit mi ak yooyu, ñuy liggéey ci wàllu mbalit mi, ñooñu des fois da nga leen di gis sax ñuy ñaxtu, ñu ne seen salaire jotuñu si. Mais loolu c'est catastrophe. Mais ku yor cet nekk ci mbalit, kooku ñëpp ko war respecté. Bu doon dañoo am salaire bu extraordinaire, kon kenn du leen xeeb, jeunes yëpp dinañ dem di ko defi. Mais Sénégal dañuy xeeb ay liggéey, loolu moo ñu tardeel. Man maa ngi nii artiste laa, mais xostu man laa. Man ba ma fekkee sama prise may liggéey, da nga may foog sa Guinéen, mais maa ngi ci yëg sama bopp, maa ngi def li ma bëgg a def, zéro complexe. Li ngay jaay di ko ñoddi te amoo ñaar dërëm amul sens. Xam nga lan moo am sens? Nga mën sa bopp, fekk doo ko yaakaar ci benn doomu aadama. Voilà, man sama soxla Yàlla kese moo ma ci doy, te moom laa koy diis, mais du doomu aadama. Moo tax may xostu ci la ma nekk, zéro complexe. Sama gars yi, lii yëpp li ko waral ni complexe kese la. Réew mi am na ay tur yu fi ne mun nañ ko fatt ci wàllu job, waaw, mais dañu nelaw ba bàyyi ko étranger yi, pousse pousse café yeeg leneen ak leneen forever. Gars yi dañu am complexe def ko, lu ko fi jar joobal doomu aadama. Xam nga lan nga war am complexe? Mooy ñaan ak yelwaan. Te Sénégal léegi gars yi amuñu complexe ñaan, amuñu complexe yelwaan. Léegi ñëpp ay ñaan di dóor rek, di tagg ay nit ci ay télé ki rajo pour ñu leen di may. Mais loolu mais day delloo réew ginnaaw. Sa waay dañu focus ñu joob, ñu bàyyi caaxaan bi, jub jubal jubanti. Ñi fi ne loolu la ñuy wax, mais jub jubal jubanti boobu esprit la. Man pour man mooy na kenn ku ne jéem a teg sa bopp ci yoon, loolu moo am solo. May wax jeunesse bi nag, Yàlla moom moo yor wërsëgam di ko jox ku ko neex ak nu mu ko neexee. Loolu amul benn jaam bu ci mën dara. Moo xam nga ne Europe, moo xam nga ne Sénégal, moo xam nga ne Afrique, foo mënti nekk forever, Yàlla moo yor wërsëg. Fexeel ba am yow ngëm-ngëmu loo am mu doy la. Voilà, affaire bi du jàmbaar, du ngand ngandulu, wërsëg Yàllaa ko yor. Il faut jeunesse bi gëm loolu. Ma leen di woo ci job, ci gëm seen bopp, ci zéro complexe.
Waaw, ñu gis ne aussi tamit ba tey ñu des ci cadre jeunes yi, ndaxte kenn ku ci nekk xamal ne tamit aussi jeunes yi ñu ngi taxale, ñu ngi gëm seen bopp. Da ngay gis jeune boo xamante ne tey day am benn 400 000 am, jënd benn moto cag-cagam, xam nga. Mais instant bii nii tamit gars yi dañ leen sonal ci tali bi, parce que immatriculation yi ñuy wax, booy ñi ngi ci di ko dox. Xëy na peut-être yenn saa yi ñu laaj leen lu cher loo xamante ni duñ ko mën, te ci koo xamante ni day taaba taaba. Mais loolu tamit yërmande boobu noonu gars yi war nañ ci wax. Waaw, tey looy wax suñu takk der yi bu ñu jàppee ñooñu?
Bon, xam nga Sénégal dafa am lu ñu seetaan lu yàgg, ñu bàyyi ba tey ñu bëgg ko fay. Loolu day jafe pour fay ko. Gis nga nit bu nekkee ci lu dul yoon, ne ko ci li nga nekk du yoon, mais boo ko bàyyee ba mu am ci jabar, am ci ay doom, Am ci ay sët, nga ne ko li nga nekk du yoon, moom munoo wax ba mu gëm ni li mu nekk du yoon. Sénégal nag, li ma wax nag ay cax la, dégg-dégg la laaj. Sénégal foofu la toll. Gis nga li gars yi di bëgg a def, booy yi ñoom seen yoon lañ nekk, seen dëgg lañ nekk. Booy yi tamit li ñuy def nii, booy yi tamit seen dëgg lañ nekk. Lu tax? Parce que dañ cee nekk am jàmm, di taqale, di yóbbu seen i kër. Nga xëy benn jour nga ne da nga leen di jubbanti, teg leen si yoon. Mais ku xamul yoon, boo koy jéem a teg si yoon, da nga koy sonal rek. Loolu mooy catu Sénégal, loolu ca commencement la. Voilà, mais nag Yàlla xëy na bëri na sutura, comme que ñu ngi jéem a defar. Yàlla na Yàlla indi jubóo ak déggoo.
Amiin.
Boo yu xam ni dama jàpp ni xëy na gars yi dañ leen bëgg a defaral, mais nañ ci boole yërmande. Nañ ci boole yërmande, parce que booy xàcc sa doom sukk sa wet, ngay dóor, di nga am yërmande pour dóor sa doom.
Waaw, surtout waaw, loolu da ciy baax.
Kon nag sa doom bi nga am yërmande pour dóor ko, boo jàppee ñëpp say doom, kon doo dóor kenn. Voilà, réew nag dañ koy teg ci yoon, loolu dëgg la, weddiwuñ ko. Mais Sénégal dëkku jàmm ak santé la, romb nuyoo jàmm santé, dëkk bu ngande, dëkk bu tuuti. Fi mooy dëkk Cheikh El Hadji Oumar Fouti, amul kii mbaa kee. Fi mooy dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Loolu mooy Sénégal. Waxuma nag pour baab kenn, waxuma pour kii kenn. Li ma gëm, li nekk ci man, loolu laay wax. Nañ ko rafetal. Voilà, mais nag Yàlla bëri na sutura, xëy na réew mi ci neex la jëm, mais instant bii may wax ak yéen, réew mi neexul de. Képp ku ne réew mi neex na, sa waay boppam lay jéem a nax rek.
Mbaalu
Mais Sénégal moment yi, président ci boppam nee na réew mi neexul, mais nag nañ jéem a fexe neexal réew mi, nañ ñu dimbale ngir Yàlla neexal réew mi. Réew mi man li ma fi gis yëpp, ñi mësul di wax ay soxla laay gis ñuy dis ay problème. Mon ami, Sénégal mu ngi ci catastrophe bu garaaw, nañ ci bàyyi xel.
kon metti na. Est-ce que
Ñi mësul ñaan ñu ngi ñaan. Man nag sama gént gi Yàlla bu mu am. Li ma gént pour li ma gént Sénégal, Yàlla bu mu am.
sa waay looy gerte geen déet waaye Julio
Heure bu ma yeewoo loolu laay ñaan, Yàlla bu sama gént nekk dëgg. Waaw, mais réew mi metti na. Billaahi, ñun ñu dëkk ci banlieue bi xam nañ ci dara. Bëri na ay kër yoo xamante ne cin léegi tàkkatu fa,
tàggatu wala bu ñu añee duñu reer.
bu ñu añee du ñu reer. Mais neexut a wax, bu yàggee nag li ci biir kër yi mooy dem ba exploser, ginnaar ci mbedd mi. Voilà, paa yi ak mère yi génn, te loolu ñaanuñu ko Yàlla. Xam nga jeunes yi ñoo daan génn jamono yële yëngal, mais des na tuuti bu ñu moytuwul, bu dee réew mi continuer nii, paa yi ak mère yi ñoo nar a génn di yëngal, te Yàlla buñ ci egg. Yàlla na Yàlla soppi, delloo si xel yi, rafetal affaire yi, ubbi naataange, joxaat ko Sénégal ba xol yëpp féex, ba ñëpp ne si jàmm. Loolu la ñuy ñaan. Mbokk yi, kaay leen ñu def jàmm. Mbokk yi, nañ neexal réew mi. Réew mi neexul, billaahi réew mi neexul.
Waaw, mais bul réew mi amul liggéey, bu amoon liggéey tey man ma gis ne tey bu ñu ubbi woon ay entreprise, xam nga, jël xale yi wala entreprise yi fi nekk, yi nekk ay étranger, jël suñuy doomi réew, xam nga, teguñu leen si yoon, fay ñu leen seen i sart, seen i àq ak seen i yelleef. Loolu tamit aussi buñ ci jógoon, est-ce que loolu du tane?
Bon, en fait ñëw nga ci côté bu am solo. Mon ami, ma am benn affaire bu ma lay xamal, di la ko dénk tey. Boo gisee dëkk bi bëri ay jaaykat, ñëpp di jaay ci tali beeg ci ñëpp di jaay, xam lu ko waral? Ma wax la ko tey. Gis nga entreprise yu bëri yu fi nekk, du ma wax dañuy exploiter gars yi de, mais mbuumuk jaam la ñuy teg gars yi.
Est-ce que
Man jaar naa ci entreprise, liggéey naa journalier ci entreprise yu bari, jaar naa ci, xam naa bu baax a baax li may wax, dama ko maîtriser. Gars yi koy liggéeyloo 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon, di ko fay 2500 wala 3000, te bu ci passé ñibbi këram 2000 lay dese wala 1500, mënul faj benn soxla. Am naa suma benn xarit, dañu mës a toog di waxtaan, mu ne ma moom 6 mois mu ngi nii, xaw ma un an, jëndul tubéy bu mu sol. Ma ne ko non frère, looy wax nii? Mu ne parce que ma ne ko xanaa liggéeyoo? Mu ne maa ngi liggéey, mais booy li may am mënuma sax teral sama soxna, waxuma la ak sama njaboot, waxuma la ak samay waa kër.
metti na.
Mu ne ma damay xëy di liggéey ci usine bi, ma su ñu pointé ma 7 heures ba 7 heures ci ngoon. Benn sax li muy liggéey ci heure daa bari. Mu ne ma 3500 lañ may fay. 3500 yi maanaam mënuma ci am dépense bu doy sama biir kër, te mënuma toog. Léegi nag loolu moo waral nga dem nga jaay ay quelques mouchoirs, am sax benn, am sa autonome, am sa liberté, am sa benn 2000 francs wala sa benn 1500 sax, Sa esprit dal moo tanel ñu bëri ñu dem ci ay usine ñu leen fay maltraité te amul toog. Boo waree liggéeyal surtout ma kii, surtout ñi moom usines yi, parce que du ñu ay sénégalais, nañ ko wax te dee ay naar ak i tubaab ñoom moom suñu entreprise yi.
Waaw.
Mais dañuy exploiter suñu gars yi. État bi nag comme que dañoo ne jub jubal jubbanti yoon la, ñu tegaat loolu ci yoon.
Audité.
Nañ auditer loolu. Mais gars yi sonn nañu te amuñu pexe.
Xoolaat ko bu
Nañu jàppale gars yi. Ay milliards la ñuy gagné, milliards la ñuy gagné, maanaam nañu jàppale jeunesse bi. Gars yi bëgg nañ job mais dañ ko gisul. Wóor na Yàlla, réew mi ku la ne am na liggéey da lay nax. Fii dara newu fi. Ñi doon liggéey sax instant bi mooy loolu. Te kër goo fi gis fii ci Sénégal, benn nit moo ko yor. Ñeneen ñëpp dañuy ay figurant la, dañuy figurer rek, mais kenn moo yor ñëpp.
waaw.
Loolu moo tax du feeñ. Donte moom bu amoon salaire u 500 000 du feeñ ci moom parce que moo yor ay waa këram yëpp. Li day taqale.
Mais ak dund bu cher bi, dund bu cher bi nga xamante ni tey borom kër yëpp a ngi yuuxu, ndax saako ceeb li muy jar léegi dafa cher, dëwlin li muy jar dafa cher. Léegi ak ñoom li ñuy journée 3500 ñu koy fayeeku tey war a jënd saako ceeb wala ñu jënd 20 litres dëwlin, mais loolu bu ñu ko jëndee xanaa est-ce que dinañ am lu ñu joxee dépense ak jënd instant bi nu mu chéré?
Saa gis nga réew mi, côté boo laal rek catastrophe la. Côté boo munti laal ci réew mi da ngay dem ba doo xam yow maanaam loo war a wax sax. Waaw, réew mi ku la ne mettiwul daf lay nax. Wóor na Yàlla, amul kenn kuy am dara mu doy ko, amul. Suñu borom rek moo fi ne di sutural jaamu Yàlla yi. Ginnaaw Sénégal dafa nekk dëkku diine, dëkku lislaam, ay mag ñu baax nekk ñi yaruñu, loolu moo waral ñu koy muñ. Mais am na ñoo xamante ne li Sénégal di dund bu ñu ko doon dund kon kenn waxatu ko. Mais nag réew mu extraordinaire la ñu am, mooy ñi fi ne Yàlla xam na ne ay borom baax kese ñoo ne ci réew mi. Sénégal yëpp ay borom baax lañ, wóor na Yàlla.
Waaw, ba tey ñu leen di fàttali, ah, yéen a ngi seen émission Rue d'Artiste, xam nga yéen a ngi koy am Jolof 221 à tout moment. Xam nga dem leen ngeen abonné, partagé. Nee naa leen artiste bu nekk dinañ ko seet si, te tey Julza lañ fi dalal fépp Clan. J'espère que seetaan ngeen vidéo, aimé ngeen li muy def. Xale bu am talent la, mën li muy def. Kon jot na gars yi jàppale ko, waa Caaroy jàppale ko, seen doom la, waa Sénégal jàppale ko, parce que sénégalais nag man xam lu mu jaaxal jàppale ni da ngay dëkk si koñ, yow nga nekk artiste ci koñ bi, mais ñoom dem wàllu yaani keneen sax moo leen di gënal yow ñu jàppale la. Yow loolu est-ce que yaa ngi koy dund?
Waaw, non, loolu philosophie wu sénégalais la. Sénégalais maanaam liñ naan ki koy jaaxal ak ku mu xamul kooku lay bëgg. Ñu bëri duñ bëgg ku ñu xam parce que boo leen jegee ñoom dañ naan yow maanaam am na ñoo xamante ne sax buñ la xamee sax dañ naan tàngoo aayoo. Ku ñu xamul kooko aay, ki ñu xam aayul. Yow ñi la xamul ñoom dañoo jàpp da ngaa aay, loo def day garaaw si ñoom. Mais ku la xam moom dana ah waaye sa waay la, ah Jules la, Jules la rek. Loolu moo tax quoi. Mais nag c'est normal, Yàlla suñu borom moom mooy xool lu ko neex mu def ko. Voilà, pour nga saf jaamu Yàlla, pour nga saf nit ñi, loolu Yàlla la. Moo tax yow sa devoir def ko rek, mooy acte bi def ko, defar rek. Te ñun li ñu gën a neex mooy lu mu gàtt gàtt am na ñaari nit ñuy safoo. Léegi ñaari nit yooyu ñun ñoo la ñuy fexe di leen bégal, loolu moo am solo. Voilà, léegi nag Yàlla ki mu may doole ba moom mu am ay millions nit yu koy safoo, loolu suñu borom moo ko dogal ci moom. Voilà, am na ñoo xamante ne benn son la ñu génnee, am na ñoo xamante ne benn retaan, am na ñoo xamante ne benn kaddu àdduna yëpp xam leen. Loolu nag Yàlla moo koy def, kenn mënu si dara. Voilà, mbir mi mu ngi ci loxoy suñu borom.
Waaw, kontaan nañ, l'émission tire à sa fin bientôt. Kon ñu ngi remercier Julza bu baax ci teew bi nga teew fii si Jolof 221. Kontaan nañ trop nga bàyyi sa temps yëpp ak ni nga xatee, xam nga, pour accorder émission bi. Donc ko loolu rafet na te kontaan nañ trop. Merci beaucoup, di la jox sa kàddu gu mujj ak lan ngay dénkaane ak Julza, albumam fan la si tollu. Waaw, yooyu yëpp bëgg nañ ko xam.
Bon, ok, di amaat mbégte ci Jolof 221, ñuy ay king, ah, ay king. Man gars yi ma gis ay king lañ.
Gis nga l'émission number one,
Man gëj naa gis, man gëj naa gis ay gars yu tàngee nii. Def naa émission bu ne ak ay nit, mais Jolof 221 respect quoi, suma gars yi.
artiste bu ne la ñuy seeti.
Am mbégte bu baax nag ci yéen, di leen ñaanal seen télévision bi Yàlla na dem ba yéeg quoi.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Voilà, li may wax tout le temps rek, incha Allah affaire yaa ngi ñëw, maa ngi ci comme que dama rek am bac, incha Allah rabbi maa ngi togg ay affaire, maa ngi ci léegi ngeen gis lépp. Bon, fi may woowaat Sénégalais yi rek di ñaan di wax ni adduna bi Yàlla mooy ki ko moom. Nañ delloo suñu xel yi, ñu xam ni Yàlla mooy joxe wërsëg. Voilà, fii jarul ja ñoddi dara, jarul jaay dara. Fii loo fi doon Yàlla moo la ko def. Te star kenn kese la. Laaj ma kañ ngay nekk star, laaj ma ko booy.
Kañ?
Mooy boo faatoo. Gis nga boo deewee ci ngay nekk star.
Est-ce que
Parce que fii mënoo fi nekk star ba am ñu lay téye di la nabb nabbee, amu fi de, ñu lay fob. Non, mais boo deewee ñu teg la si jaag, ñii téye fii, ñii téye fii, di sikkar baatu laa ilaha illallah, jëmale am li almeer ya yóbbu la ci pax bi mujj, maam sa kër gi mujj.
Ilaha illallah. Est-ce que
Kon nag comme que kenn ku ne fa lay mujjee, ngir Yàlla nañu rafetal li ñuy def, nañu rafetal outil bi, rafetal amin bi, rafetal sa même booy artiste ngay def musique, rafetal ko.
waaw.
Parce que dama dégg suma benn waay, woykat la bu ñuy wax Bitigu Laay, mu def benn son bu ma tuusee bu ñuy wax 30 ans ci kanam.
Est-ce que
Mais fii ak 30 ans ci kanam wala fii ak 20 ans, fii ak 15 ans, mais fan ngay mujjee? Mais kenn ku ne sóor ko. Moo tax bul wax sa moromu gor, bu ko wax lu ñaaw, jaru ko. Nit ki loo ko xamal dencal ko ko, parce que Yàlla am na lu mu la xamal te bu la wili pande woon nga am gàcce. Kon nag ngir Yàlla nañ leen suturaalante, nañ leen jàppante, nañ leen yërëmante, nañ leen dimbalante.
Dëgg.
Sénégal loolu lañ ko xamee woon, maanaam nit dëkk ak nit, xam ni kii amul moyen, muy tibb këram di ko jëm di ko jox. Loolu mooy Sénégal. Mais li ma gis léegi mooy soxorante bi, iñaan bi, xol bu bon bi, maanaam même ci politique, maanaam ay haine moo ci am, ay haine, ay soxorante, ay waxi ñaaw. Loolu mosuñu ko xam. Ngir Yàlla delloo si leen seen xel. Parti politique yi dee leen jàngale respect, jàngale éthique, di yaraat seen gars yi. Parce que damay gis ay intellectuels yu jàng ba am niveau, mais bu ñu toogee ci ay plateau télé di wax, mais wóor na Yàlla da nga leen di xeeb, da ngay am gàcce.
Dangay xeeb.
Mais lu ko fi jar, mbokk yi, lu ko fi jar? Yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi di def lu leen neex, di wax lu leen neex, di génne ay seeni cër, billaahi un jour viendra di ngeen ko rëccu. Dara jaru ko.
Est-ce que
Nekkal artiste, nekkal gentleman, nekkal guerrier, mais teg ko ci yoon. Lu ko fi jar? Am alal ju bëri, après da ngay dee. Mais defal nànk, step by step, Yàlla bu nemmee da ngay am.
waaw
Amul mbindeef bu ci mën dara. Ci loolu laa leen di woo, mbokk yi, delloo ci leen seen xel.
waaw.
Adduna amul solo. Jules Zala woon bu Fippu Clan.
Yeah.
J'espère que bu fekkee kàddu gi am na lu ci jàdd, ñu ngi ciy jéggalu. Defar rek ak bëgg nit ñi jëriñu moo taxoon ñuy wax. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier, di leen wax yor yemul ci benn. One love, respect.
Merci beaucoup. L'émission bi jeex na tàkk. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Beneen yoon incha Allah ak Jolof 221 ak beneen artiste. Yaa ma gën a xam.